Du noonu nga doon waxee ci moom? Da nga doon wax ni jàmbaar la, nit ku baax la, nit ku bëgg réew mi la.
Xanaa dégg lu ma la wax? Ginnaaw dañu nax askanu Sénégal, ci laa bokk. Man nangu naa nax nañ ma. Pape, man xam nga ma, tu me pratiques depuis 20 ans.
Yow li nga.
Pape.
Non.
Pape, man su ma jàppee nit, est-ce que man su ma jàppee nit, dama lay jàpp ak ñaari loxo, xuus ak yow lu ma am jël. Xam nga am na nit bu taxaw fii télé di wax ci waxu ministre de l'Intérieur, ne ko diw dafa jënd ay gànnaay, am na lii di lim. Mais man, il faut que ma wax dëgg askanu Sénégal. Dama àndoon ak moom, mu ñëw suma kër ne ma dañ ma bëgg a rey. Ma ne ko kenn du la rey. Mu ne ma dañu bëgg a taal suma kër. Ma ne ko dinaa la wax ñaari baat, suma doomu ndey nga, du ma toog ci dëkk bi ñuy taal sa kër. Mu ne ma dama ñëw ci yow parce que xam naa la te xam naa am na noo toogee, dama bëgg nga jàppale ma. Ma ne ko dinaa la jàppale. Noonu la xamee nu ma toogee. Moom su toogee tey dina day ñëw suma kër.
Nga woon ko sa cummikaay.
Déet, mais dama ne.
Non, nga woon ko sa
Munuma ànd ak, dama ne munuma ànd ak suma doomu ndey. Ma jàppee ko woon suma doomu ndey. Mu ñëw ne ma dañu bëgg a taal suma kër, dañ ma bëgg a rey, xam naa nu nga toogee, jàppale ma. Ma wax ministre de l'Intérieur ne ko amoon na nu ma toogee woon, wante yooyu bàyyi naa ko. Wante moom lu mu lay wax noonu daf ko gisoon ci man. Maa ko won lépp, jox ko lépp, jox ko lépp, won ko nag nuñ koy jëfee. Comme daf may yolle, waaw, na ma delloo suma yëf nag. Xanaa nag mu delloo ma suma yëf. Moo tax ma ne ko bàyyil di jël xale yi di yónni xale yi. Gis nga deuxième étage bu ma toog fële. Yow sa bopp, man may ma rek ma daaneel. Yow sa bopp, su ma rakk, xam nga kenn du dugg ci kër gi, yow xam nga. Maintenant nag su ma toogee su ma kaw balcon, mais gis ay ndaw di ñëw, ma leen di xool. Ñenn ñi ñoom ñëpp ga daanaka ci lu ci bëri ci ñoom mat naa leen wajur. Am na lu ma dul def, du suma cër. Wante moom moo ma waxoon dinaa la ñëw gane si. Ma xaar ko, gisuma ko, gisuma ko, te damaa toog journée lëmb di ko xaar. Moom xam na, moom xam na, Yàlla mën na seede du ñëw. Xam na su ñëwee lan la ko fay xaar.
D'accord.
Te du suma cër. Moo tax tamit may sant Yàlla bu baax a baax que xel bi xaw a dellu siwaat, parce que am na lu ngeen xam ne du cëram te tamit du suma cër. Balaa may dee nga ne da nga doon jéem a nappaate. Yow mu xam nga ni mënoo ma napp. Yow xam nga ni bu baax a baax ku la yee 2 heures du matin tudd suma tur, xam nga ni que dañuy tudd naanaan te fit kese nag dañuy tudd. Te yow am xam nga ni bu baax que lu ma lay yéene jàmm kese la. Te bul xoolal, bul ma yëngal, te bul tax ma wonewaat suma jikko, parce que loolu passé naa ko, waaw.
D'accord. Alors Barthélémy, li nga koy laaj, bu ci infraction amee, lan moo ci nekk sa responsabilité?
Ci lan noonu?
Li nga koy laaj, nga ni sa yëf la, nga jox ko mu yóbbu ko.
Waaw.
Nga koy laaj.
Waaw.
Bu ci infraction.